Nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Ginnaaw bi xale boobu di Yaakaar jàkkaarloo woon ak góor ga ca biir montagne ba, seen waxtaan boobu nekkoon waxtaanu naxante, ba ku nekk ci ñoom ñaar jàpp ne waxtu bi nax nga sa moroom, ndax góor ga ca biir montagne bi jàpp na ni nax na Yaakaar ba yebal ko ci ab yónneenam ngir Yaakaar indil ko Aminata ma nekk ca biir dexu Maam Saajo. Waaye tam Yaakaar jàpp na ne moo ngi nax góor gi ngir teg ay pexeem, ndax fexe na ba xam jat bi nga xam ne moo war a tekki Meer Sawta. Waaye jat boobee am na ay ndëgg sarax yu ko ci góor gi lalal ba tax mu jox ko jat ba. Waaye tam Yaakaar am na ay pexe yu muy waaj ci Meer Sawta saa bu jëfandikoo jat ba ba noppi. Ginnaaw ñu tàggalikoo woon ba xale boobu di Yaakaar dem ci bërëb ba ñu tëjoon Meer Sawta, mu jat ay jatam dugg ca biir dexu Ndaayaan, dem ca bërëb ba ñu tëjoon Maam Sawta, jat jat ya ko góor gi jox daldi tekki Meer Sawta ci bërëb ba nga xam ne foofee la ko góor gi ci montagne ba takkoon. Meer Sawta xoolaat yaramam, xoolaat ay tànkam, gis ne waxtu bi xale bi di Yaakaar jat na ay jatam ba tekki ko. Meer Sawta ànd ak jaaxle ne ko: "Nee naa xale bi, yow yaa jëfandikoo ay jat ba tekki ma fii ma góor gi ci biir montagne bi takkoon." Yaakaar ne ko: "Waaw Maam Sawta, man mi defoon ay pexe ba ñu takk la ci bërëb bii, man maay ki wëlbatikuwaat defaat ay pexe ba ñu tekki la ci bërëb bii." Meer Sawta daldi muuñ, daldi xool Yaakaar ne ko: "Jërëjëf xale bi, mere naa la torop nag. Bu ma la waxee merewuma la, waxuma la dëgg, ndax nag bërëb bi bu ma fi amee ay at yu bari ñu takk ma fi, yow yaa tax. Waaye segam fay nga bor bi, fexe nga ba ñu tekki ma. Man temps bi ma toog ci biir bërëb bi, jàngat naa sama bopp ba xam bu baax ñan laa war a jëflanteel, te ñi ma war a jëflanteel yow mi bokkoo ci. Ndax nag Olof Njaay dafay wax naan ku wéet ku nekk xalaat ci sa bopp di nga xam ki la man. Yow mi taxoon ba ñu takk ma, dama raxas samay loxo ci say mbir. Jaaral yoonu ndeyjoor, ma jaar yoonu càmmooñ. Bu ma amoon lu ma gënal sax, man ak yow duñu dajewaat ci àll bi, ndax bu may wër ku ma gën a ragal, ku may gën a bàyyi xel ci àll bi waxtu bii, sa jëmm ji la. Lépp looy dugg ak loo bëgg, bu fekkoon ma nekk ca sax, dama koy bàyyi ak yow ci anam bu sedd, duma yee fitna benn yoon sama diggante ak yow. Waxtu bi jàmm laa woote sama diggante ak yow, ndax jàmm joojee mooy tax man Meer Sawta ma am jàmm." Yaakaar daldi muñ ne ko: "Yow daal Maam Sawta, danga jàpp ne dama dem def samay pexe, daj lu nekk, ñëw tekki la ngir bàyyi la nga dem, kon mu yomb di. Meer Sawta, bi ma la tekkee, yow sa jëmmi bopp xam nga ne bu baax am na lu tax ma def ay pexe ba tekki la. Xamal nag la fi woon démb ba ma takkulu la, tey la waalo gën a aay, ndax temps bi nga nekk fii di dund fitna, temps boobu maa ngi wéyal sama liggéey, di sàkkoo xam-xam ak di yokk sama xel. Boo jéemee indiwaat ay wor lu tolloog tarafatal ay ni sama diggante ak yow, bii paa duma la tëjlu, dama lay reylu. Te loolee bu ma la ko waxee war nga ko gëm. Li tax nag ma tekki la, dama cee am ndigal ci góor gi ci biir montagne bi. Te góor ga ca montagne ba dafa jàpp piccu tan bi nga xam ne moom la ma sama baay Faamara booleeloon, mu nekk ko sori ci man. Moom laa demoon di waxtaan ak moom, woo ko ci jàmm ngir jëlaat sama piccub tan. Waaye moom mu yabal ma benn mission ne bu ma ko ko doxalee ba mu sotti, dina ma delloo sama piccu tan. Te ma jot ci piccu tan ba jaral na ma lu nekk, tax ma nangul ko mission ba, naam nekkul lu baax, waaye ma nangul ko ko ngir jotaat ca piccu tan ba. Te mission boobee gis naa ne kenn rekk laa ci mën a àndal, muy sa jëmm ji." Meer Sawta ne ko: Man waxtu bi amatuma benn xam-xam. Mbooleem xam-xam bu ma amoon, góor gi ci montagne bi roñ na ko benn par benn ba mu jeex tàkk. Moo tax bu ma génnee damay maanu ci yéen ñépp, duma dugg ci kenn. Yaakaar ne ko: Meer Sawta, soxlawul ngay am xam-xam.
Yow kay àndal ak man, gunge ma ci yónneen bi ma góor gi ci montagne bi yónni. Yónneen bi nag moo tax ñu tekki la. Ak góor ga ca montagne bi, yónni bii mu ma yónni lim ko jaral ba mu jaral ko mu jox ma jat bi ngir ma libéré la. Xam naa ne boo ci àndul ak man dinañ la takkaat ci bërëb bii. Lenn nag laa bëgg, xam nga ni waxtu bii li ñuy wax yépp góor gi moo ngi koy dégg. Nga nangu ànd ak man, dooleel ma, jàppale ma ba lam ma yónni ma man cee jot. Meer Sawta taxaw ab diir, daldi xool Yaakaar, ne ko: xale bi, yow ak ni nga bëree pexe, bëri xam-xam, xam yoon yi ngay jaar ba lépp loo bëgg a génn nga génn ci. Ana lan moo tax yónneen bi doxaloo ko sa bopp? Xawma nu yónneen bi mel ak nu mu toll, waaye xam naa ne yow dong man nga ko doxal sa bopp, ndax amee nga ay pexe noonu. Kon lan moo tax nga taamu ma ci, ak lan moo tax nga bëgg cee ànd ak man? Man dama bëgg mbooleem lu laale ca góor ga ca montagne ba ak lu laale sa jëmm ji, ma raxas ci samay loxo. Bu ma sañoon daal, comme que dimbali nga ma ba ñu tekki ma, góor gi ci montagne bi baal ma bañ ma takkaat, ma nekk ci sama bopp, jàpp sama ñàmbur. Yaakaar ne ko: segam wax naa la nañu ànd nga bañ, man sama jaam wàcc na, tekki naa la man mi la takkoon. Waxtu bii nag buñ la takkaatee, sa diggante ak góor gi ci montagne bi la. Yaakaar dem ba koy wan ginnaaw ngir génn bërëb boobu. Meer Sawta tàllal ko loxoom jaar ci ab turam. Yaakaar taxaw daldi geesu. Meer Sawta ne ko: noppi naa ngir ànd ak yow ci li nga wax. Noppi naa ngir gunge la ci yónni bi nga xam ne góor gi ci montagne bi yónni na la ko. Waaye nag bëggoon naa xam yónneen boobu ana lan la. Yaakaar ci la waxtaan ak moom, nettali ko lépp, xamal ko ne góor gi ci montagne bi dafa soxla Aminata mi nekk yaay Kocc Barma mu ndaw ak Adama. Te Aminata dafa am lu ko làq ca biir dexu Maam Sadio. Te fa ñu ko làq ca biir dexu Maam Sadio kenn mënu fa àgg. Waaye moom mu am njortu ci man ak xam-xam bi ma am ak ni ma jege woon sama baay ak ni ma nekkee woon xaritu Maam Sadio laata muy génn àddina, ne bërëb boobu lu mu sori sori mën naa fa àgg. Moo xamal ma ni nag bu ma fa àggee ba récupérer Aminata, indil ko Aminata, dina ma joxaat sama piccu tan, ma ànd ak moom wéyal sama mission. Ba mu ma waxee loolu nag, ma xalaat la yow, ndax def nga ab diir ca dexu Maam Sadio. Segam yaa ma jiitu ca biir dex ba, yaa ma ko gën a miin, nga jiitu ngir tegtal ma yoon yi ma war a jaaree. Ndax kat Wolof Njaay dafay wax naan ku la jiitu ci ab néeg bëccëg, saa boo fa agsee guddi moo la war a wax fi ngay toogee. Noonu la Meer Sawta déggoo ak Yaakaar. Xale boobu di Yaakaar noonu la jëfandikoo ay jatam moom ak Meer Sawta, daldi seey jóge ca bërëb boobu dem ca buntu dexu Maam Sadio, moom ak jëmm jooju di Meer Sawta. Meer Sawta daldi xoolaat ndox mi, fontuwaat xetu ndox mi, dal ne ko: Yaakaar, ndox mii de am na ak soppeeku loolu ci sama ginnaaw. Yaakaar ne ko: ci naka? Meer Sawta ne ko: ndox mi soppeeku na, couleur ba mu amee woon ak melokaan bi mu am waxtu bi am na ak wuute, waaye tam xeetuk ndox ki am na ak wuute, am na ak wuute, waaye tam xeetuk ndox mi soppeeku na soppeeku gu jéggi dayoo. Dafa mel ne ndox mi moo gën a neex ndox mi fi nekkoon. Est-ce que dex gi nga ma indi dexug Maam Sadio bi ma fi bàyyi woon la? Yaakaar ne ko: Meer Sawta, yaa gën a xam ne dex gi am na ak soppeeku, ndax bu amul woon ak soppeeku, góor gi ci montagne bi lii ko të ci ndox mi du ko të ba ma ko yónni. Ndax bul fàtte mukk biñ la tëjee woon ci biir dexu Maam Sadio, góor gi ci montagne bi moo ñëwoon dugg ci biir dex gi, jàppale la, génnee la, soppi sa jëmm ak jëmmi Maam Sadio ba ñu tëjoon Maam Sadio, ba sama baay Faamara ba mu ñëwee jàppale la yow mi mu tegoon Maam Sadio ba ñu rey Maam Sadio mu nekkoon ci dex gi.
Te waxtu boobu jafe-jafe bi amoon ci biir dex gi, góor gi moo ñëwal boppam, saafaraal ko boppam ci lu amul benn jafe-jafe, ndax boobu amoon na ndogal ak kàttanu dugg ci biir ndox mi. Waxtu bi nag soppeeku gi ndox mi soppeeku ba kenn mënu fee dugg, looloo tax mu jaaxle ba yabal ma ngir ma génneel ko Aminata mi ñu denc ci biir dex bi. Meer Sawta ne ko: segam góor gi ci montagne bi moo amul kàttanu dugg ci biir ndox mi, ndax man mii di Meer Sawta nga xam ne mboolem xam-xam bu ma amoon jël na ko def ko ci boppam, ndax am naa xam-xamu dugg ci biir ndox mi? Yaakaar ne ko: boo amul kàttan gi tam, man am naa kàttan bi, te bu ma jàppee sa loxo jat-jat yi ma war a jat, bu ñu àndee dinañu dugg ci biir dex gi. Noonu la xale boobu di Yaakaar jàppee ci loxo Meer Sawta, jat ay jatam, ànd ak moom dox soobu ci biir dexu Maam Saajo. Waaye naka ñu soobu ca biir dex ga, ndoxu dex ba yóbbu leen ci benn bërëb bu yaatu bu nekk ca biir dex ba, bërëb boo xam ne xale boobu di Saajo, di magu Faamara, moo toog ca diggu bërëb ba, feronkulaayu, tàllal ay loxoom. Meer Sawta xaw a ànd ak jaaxle, sewal ay bëtam. Saajo mu ndaw ne ñokket fi mu toogoon, jat ay jatam, daldi koy ëf Meer Sawta. Naka mu ëf ko jat ba, Meer Sawta daldi daanu ci bërëb boobu mu taxaw. Ay cëram yépp bañ, mënatul dara ci jëmmam. Yaakaar daldi dox daje ak Saajo, nuyoo ak moom. Saajo ne ko: matale nga pexe yi comme ni nga ma ko diggee woon. Yaakaar ne ko: matale naa pexe yi comme ni ma la ko waxee woon sunu yoon yu mujj. Waaye tam jërëjëf ci gindi bi nga ma gindi ci àll bi, ba ki ma taseel ci àll bi saa bu waxee ma xam ne du Maam Tabara, waaye góor gi ci montagne bi la, te am na lu mu namm. Xam naa ni yaa ngi jaxasoo te naan lii naka la mën a nekkee, waaye tey moom duma la yàggal ci réeral bi. Dañuy dellu ci ginnaaw tuuti, ma wax la diggante Saajo ak Yaakaar lan moo ci xew ba Yaakaar def ay pexe ba indi Meer Sawta ca biir dexu Maam Saajo. Yaakaar, at bi nga xam ne dund na ko ca dëkku musiba ba jël dëkk ba, weer ya nga xam ne toogoon na ko ca dëkk ba di régler dëkkam boobu di musiba ak dëkk ya mu weesu ngir dëkk yépp nekk benn. Tukkeem yu ndaw yooyu mu laan def, daf cee am benn tukki boo xam ne daf cee sàcc boppam ci lu dul kenn yëg ko, daldi dem ci àllu Saajo ngir am lu mu lijjanti ca dexu Maam Saajo, loo xam ne lëndëm na ci boppam. Ndax bu leen fàtte ni Yaakaar, Masamba waxoon na ko am na ko wax ak man ca biir dexu Maam Saajo, te kookee wax ak man moo wax ne yow rekk yaa ma mën a génnee ci sama diggante ak góor gi ci montagne bi. Boobu la Yaakaar amoon ak jaaxle ci lan moo war a nekk ca dexu Maam Saajo bay wax ak Masamba, te Maam Saajo ma nekkoon ca dex ga dee na, te waxtu bi kenn warul nekk ca dex ga. Tax na dëkk musiba ba mu loon lijjanti, ginnaaw ba mu ko lijjantee ba am ca ndam la mu bëgg, tukkeem yu ndaw yooyu ci la rocceeku ci benn tukkeem dem ca dexu Maam Saajo. Ba mu demee ca dex ga, amul woon kàttanu dugg ci biir dex gi, ndax Saajo mu ndaw dafa aaroon dex gi ba kenn mënu fa dugg. Waaye Yaakaar taxawoon ca tefes ga di wax ak li nekk ci dex gi, naam xamul lan la, di wax ba sonn kenn wuyuwu ko. Ba mu demee ba wane woon ginnaaw ngir dem, ci la ko Saajo mu ndaw woo, daldi génn jàkkaarloo ak moom. Boobu la Yaakaar xam ni Saajo mu ndaw di magam, di doomi baayam, nekk turandoo ci Maam Saajo, moo dondu maamam Saajo ca dexu Saajo. Boobu la Saajo mu ndaw jël Yaakaar dugal ko ca biir dexu Maam Saajo, waxtaan ak moom waxtaan bu yaatu. Waaye boobu Saajo leeral na ko lu bari, xamal ko ne fitna bi ma loon woote sama diggante ak yow yépp, maa ngi amoon lu ma loon lëndëmal ci boppu nit ñi ngir li ma bëgg a régler ci dexu Maam Saajo ba yore dex gi ni mu waree, ma man koo yore noonu. Bu leen fàtte mukk sama cubb yi nekk ci sama bopp bi.
Ba ñu ko Maam Tabara laajee ca biir dexu Maam Kumba, am na cubb boo xam ne am na lu ma ko ci tontu woon, muy am na loo xam ne boo ko nëbbee mu feeñal la, waaye boo ko feeñalee mu nëbb la. Loolee mooy xam-xam. Sama xam-xam bu ma ko feeñaloon ci sama ndaw, waxtu bi kenn waxatuma, ndax njuuma yi ci àll bi fexeel nañ ma ba lor nañ ma. Waaye bu ma ko nëbbee mu feeñal ma. Nëbb gi ma ko nëbb démb, denc ko ba togg ko ba mu ñor, ba man cee protéger sama bopp, moo tax tey jii mu feeñal ma ba ñépp jaaxle ci man, ba góor gi ci montagne bi ak ñépp di ma bàyyi xel, sama tur commencé law ci àllu Sadio ak li wër tund bi. Kon sama cubb bi ma tuddee woon am na loo xam ne boo ko nëbbee mu feeñal la, boo ko feeñalee mu nëbb la, ni ma mel tey ci tund bi loolu lay firi. Ndax bu ma nëbbul woon sama xam-xam, tey sama xam-xam nëbb na ma, ndax feeñal naa ko ba ñu rey ma. Waaye nëbb gi ma ko nëbb démb, togg ko ba mu ñor, tax na tey sama xam-xam feeñal ma tey, ba sama xam-xam commencé di wane boppam te man wanewuma ko. Ca seen waxtaan boobu, xale boobu di Sadio feeñal na xam-xam, xamal Yaakaar dinaa topp sa ginnaaw, di la dooleel, di la jàppale, comme Maam Sadio ni mu loon jàppale sunu baay Famara. Jariñoo na xam-xamam ba jàppale Yaakaar lu bari ci ab yoonam. Ndax Yaakaar ba mu génne dëkku musiba, ka mu dajal ci àll ba muy wax ak moom ne ko man la Maam Tabara, te Yaakaar xam ne kii du Maam Tabara, waaye góor gi ci montagne bi la. Loolu Sadio moo ko ko waxoon ci seen daje boobu. Moo ko waxoon bu génne dëkku musiba, dox ci àll bi, dina am ku la woo taxaw taxawaayu sunu Maam Tabara, waaye du Maam Tabara, góor gi ci montagne bi la. Ba mu demee ca montagne ba tam, la ko góor gi di yónni ngir jox ko piccu tan, loolu lépp Yaakaar xamoon na ko laata loolu lépp di am, ndax Sadio waxoon na ko ko ci seen waxtaan boobu. Te Sadio it moo digal Yaakaar ne ko boo demee ba tollu foofu, defal ay pexe pour jot ci Mère Sawta. Dina baax ci yow te dina la dimbali lu bare bari ci sab yoon. Moo taxoon Yaakaar ba mu jàkkaarloo ak góor gi, mu defoon ay pexe ba récupérer Mère Sawta, def ay pexe ba wax ne Aminata mi ko góor gi yónni, Mère Sawta dong moo ko ci mën a jàppale, ba ànd ak Mère Sawta ba indi ko ca biir dexu Maam Sadio. Ba mu duggee ca biir dex ga tam, dil boobu mu tegoon moom Yaakaar ak Sadio tax na naka Mère Sawta agsi, Sadio mu ndaw jëfandikoo ay jatam, tënk Mère Sawta ci xam-xam ba Mère Sawta daanu, ay cëram mënatul dara. Sadio mu ndaw ak Yaakaar, kàddu ya ñu tënkoon matale ko ba mu mat sëkk, moo tax ñu dox daje, nuyoo ci jàmm, jàmm sante ci jàmm, ndax laata seen jàmm sante boobu am na lu jiitu ba ak réeroo dañ ca seen diggante. Ginnaaw ba ñu leen nettalee li weesu doxoon ci diggante Yaakaar ak Sadio mu ndaw, dañuy ñëw ak yéen ci tolluwaay histoire bi. Noonu la Yaakaar waxee ak Sadio ne ko segam la nga ma waxoon yépp teg naa ci sama bët, ba teg naa ay pexe ba jot naa ci Mère Sawta. Mère Sawta mi tam indi naa la ko ci biir dexu Maam Sadio. Waa ana lan moo tax ñu agsi nga def say jat tënk Mère Sawta ba mu daanu tëdd, mënatul dara ci jëmmam? Ca noonu Sadio mu ndaw ne ko Yaakaar, Mère Sawta mi ak góor gi ci biir montagne ba réeroowuñu benn yoon, te waxtaanee nañ la laataa ngay dem ca montagne ba di wax ak góor gi bay tekki Mère Sawta. Yaakaar, laataa ngay dem ca montagne ba fekk ji góor gi, góor gi xamoon na ne dinga fa ñëw, te xamoon na ne say pexe bokk na ci mu libéré Mère Sawta, ndax waxtu bi soxla nga Mère Sawta ci sa wet. Waaye góor gi daf laa jiitu ci Mère Sawta ba bi nga koy laaj jat bi, li tax mu sawar laa jox jat bi, am na ay pexe yu mu lal ci suuf ci sa diggante ak Mère Sawta ngir boole bi mu leen di boole ngeen ànd. Boo leen àndee ngir doxal ko mission bi, yow kàddu ya nga ko jox, boo ci jugee tam Mère Sawta mii du ci masa jug, ndax xam na ne Mère Sawta mere na la mer gu tar. Mère Sawta li mu wax ak yow yépp naan la raxas na ab loxoom ci sa jëmm, dootul sekk ak yow dara. Loolu lépp ay pexe la ngir gën laa jekku ba lor la.
Waaye ba tey moo ngi ci loxoy góor gi ci biir montagne bi. Li tax mu ànd ak yow nag ñëw ci dex gi, bëgg a xam naka la ñuy duggee ci dexu Maam Sadio jàpp jat bi, bëgg a jaxasoo ak yow, jaxasoo ak man, ngir mën a am autorisation bu mat sëkk ci biir dexu Maam Sadio, toog fi ab diir teg ay pexe ba ne coppet Aminata yóbbul ko góor gi ci montagne bi. Loolu la waxante ak góor gi, te loolu moo tax góor gi nangu ko bàyyi, waaye bàyyi gi mu jaare la ko ci say loxo ngir seen diggante mën a ratax ba yow nga am yaakaar ci Mère Sawta, fekk Mère Sawta nekkalu la fi, góor gi ci biir montagne bi la fi nekkal. Yaakaar nag xaw a am ak yéemu ci dimension góor gi, ay pexeem ni mu koy lalee ak yoon yi mu koy jaare. Yaakaar daal di wax Sadio mu ndaw, dëgg-dëgg daal góor gi ci biir montagne bi naanaan la, waaye góor gi ci biir montagne bi duma ëpp ay pexe. Waxtu bi am naa benn xalaat ngir Mère Sawta ak góor gi ci montagne bi ak yónneen bi ma yónni ci Aminata. Sadio daal di laaj Yaakaar ana ban xalaat la. Yaakaar ne ko segam Mère Sawta mën naa soppeeku, mën naa sansé jëmmam ba kenn du xam ne kii Mère Sawta la, waaye jëmm ja mu sansé ngeen koy teg, ndax noonu la defoon ak Maam Sadio ca biir dexu Maam Sadio. Soppeeku woon nekk Maam Sadio, soppi Maam Sadio mu nekk Mère Sawta. Ba sama baay Faamara mi yeroo ci loxoy Maam Sadio, yàgg ak Maam Sadio, war koo gën a xam ñépp, bis ba mu tiim sunu Maam Sadio di ko rey, tegu ko Maam Sadio, waaye Mère Sawta la ko tegoon ngir melokaan bi nga xam ne yore na ko ci jëmmi Mère Sawta ak Mère Sawta melokaan bi mu yore woon ci jëmmi Maam Sadio, ba kenn mënul xam ne kii Mère Sawta la waaye du Maam Sadio. Yaakaar ne ko Sadio mu ndaw, dama bëgg Mère Sawta ñu soppi ko ba mu nduroo ak Aminata, te ñu jëfandikoo sunu xam-xam ba tënk Mère Sawta ba du mën a wane ki mu doon, wala bu ko naree wane dee wala dara gàllankoor ko. Bu ko defee ma jàpp ci ab loxoom taxaw taxawaayu góor gi ci biir montagne ba, yónni bi ma yónni woon matale naa ko. Jàpp ci loxo Mère Sawta mi ñu soppi Aminata, te ñu aar Mère Sawta nag ba góor gi ci biir montagne bi lu mu bari bari xam-xam du xam ne kii Mère Sawta la, waaye day janoo ak moom di gis jëmmi Aminata ak di yaakaar ne kii Aminata la. Bu ko defee nag góor gi ci biir montagne bi pexe bi mu loon teg pour ñun ba boole woon ma ak Mère Sawta dafay doon contrôle bi. Ñun ñoo mujjee teg ay pexe ba boole ko ak Mère Sawta mu nekkal ñu ci moom. Mère Sawta dinaa xam ni may doxalee ak moom ba mu ànd ak man ci lii. Góor gi ci biir montagne ba tam bu ma àggee ba mu laaj ma Mère Sawta, dinaa xam naka laay doxalee ak moom, yan kàddu laay wax ak moom ba teg dara ci ab loxoom. Bu ko defee ma mel ne ku defal góor gi li mu bëgg, ba góor gi defal ma li ma bëgg, muy delloo ma sama piccu tan. Ñu bàyyi élément bu mat élément ca biir montagne am ba, muy jëmm jooju di Mère Sawta, te waxtu boobu dafay taxaw taxawaayu Aminata, yore jëmmi Aminata, ba góor gi ci montagne ba teg ko Aminata. Ginnaaw Yaakaar wax ay pexeem, pexe ya jub koccu, Sadio ànd ci ak moom ne ko man sax xam naa noo xam ne bu ma ko defee jaaree ko ci Mère Sawta, mën naa tënk am xelam, takk ko ba li ñu ko digal képp lañ koy def, lépp luñ ko tere da koy bàyyi. Te loolu dinaa ci jublu léegi tàmbali ko, waaye dinga def 3 fan ci biir bërëb bi yow ak moom ngir loolee mën a mat. Loolee nag bu ci jugee ba yeewu, lépp luñ ko defloo dina ko def, lépp luñ ko sant dina ci ànd ak ñun, te lépp lu ko góor gi ci biir montagne ba santoon ci yow dina ko fàtte, dootul nekkati ci bopp bi, day mel ne ku judduwaat. Waaye mbooleem pexe boo teg jaaree ko ci jëmmam ji dina la ko nangul te dina ko matale ba mu mat sëkk. Yaakaar daldi déggoo ak Sadio mu ndaw ca kàddu yooyu, daldi wax Sadio bëgg naa nag gis Aminata, toog waxtaan ak moom, mu wax ma paaseem, wax ma dëgg bi yépp ba ma xam Masamba mi ñu jàppoon ne sunu baay Faamara mooy baayam, te waxtu bi ñu am lu ñu leer naññi Sunu baay jurul Masamba, ñu xam Masamba moomee kan mooy baayam. Saajo mu ndaw ne ko: Yaakaar, waxtu bi danga am lu la ñor, am mission boo nekk war ko matale ba mu mat sëkk. Nañu jublu ci loolu ba lépp mat. Bu lépp jàllee, dinaa la may foo waxtaanee ak Aminata, nga xam lan mooy dëgg gi. Man mi Aminata waxtaan na ak man, wax na ma kan mooy baayu Masamba ak naka la def ba nekk baayu Masamba. Waaye loolu nekkul loo war a xam léegi, ndax damay bañ mu def la ay xalaat ba doo talati lii war a dox sa diggante ak góor gi. Yaakaar ne ko: Amul benn jafe-jafe sama mag, yow yoon boo xàll ab yoon la te ca yoon boobu laa jaar. Noonu la Yaakaar ak Saajo mu ndaw desee ca biir dexu maam Saajo ngir mën a matale seeni pexe ca góor ga ca montagne ba, jaaree ko ci jëmm jooju di meer Sawta. Waaye ba ñu nekkee ci loolu ba waxtu ngoon, ci lañu jekki-jekk dégg benn baat buy wax ci tefesu dex gi. Waaye kàddu ga nekk kàddu Kocc Barma mu ndaw. Kocc Barma mu ndaw moo ngay wax ca buntu dex ga naan:
Saajo mu ndaw, Saajo, lii di raam dootuma ko seetaan, ndax bu ma seetaanee ba mu am ci ñag bi kër du baax ci ñun. Saajo mu ndaw, segam nag dafa am loo bëgg ci man, te danga bëgg sama jikko ji ma loon nëpp nëppal sama diggante ak yéen, ba daan sóoraale dara, ba daanuma leen teg dara lu metti, ma teg leen ko. Sama jikko jooju dinaa leen ko wan ba dootuma sóoraaleeti dara sama diggante ak yéen. Segam nag jàpp nga sama ndey tëj, ñuy wax nga teg ci Masamba, ndax Masamba xawma fu mu nekk, waaye xam naa ne muccul ci say loxo, ndax xam nga ne ku am xam-xam la te moo ma mën a dooleel ba ma récupérer sama ndey Aminata ci seeni loxo. Te xam naa ne Masamba bi ma war a dooleel, xam ngeen ne boo leen ko téewee ngir ma jot ci sama ndey dina jafe. Segam nag téye nga Masamba def li la neex, téye sama ndey Aminata def li la neex. Man Kocc Barma mu ndaw, dondu sunu baay ci nguuram gi, nekk buuru tund bi, yore kàttan bi sunu baay yoroon. Sa ndey Kumba mi nekk sa yaay, yow ak Aadama, jëli naa ko ca dëkku maam Aadama, indi naa ko ci dëkk bii di Kambaar. Moo ngi ca prison ba ma tëj, di ko fitnaal fitna yu metti. Segam nag laal naa Aadama, nga laal Masamba, jàpp ñaar ci man, man it jël naa ñaar ci yow. Ñaar ñi nga jël ci man nag, xaw ma naka nga def ak ñoom ak fan nga toll ak ñoom, waaye maa ngi lay xamal ñaar ñii ma jël ci yow, 7 bis képp laa la may. Bisub tey bii may wax ak yow, bu dellusee te delloo woo ma sama ndey Aminata, delloo woo ma Masamba.
Ndax boobu Kocc Barma mu ndaw jàpp na ni Masamba mi mu jékki-jékki gisatu ko te góor ga ca montagne ba teg ko loxo ci lu kenn yëgul, jàpp na ni Masamba moo ngi ci loxoy Saajo mi jàpp ndeyam Aminata. Tax na mu tëkku ko, wax ko ne semaine bii laa la may, bisub tey bu dellusee te delloo woo ma sama ndey Aminata, delloo woo ma Masamba, sa yaay bii di Kumba ak sa mag jii di Adama tama teg leen loxo ñu nekk ci sama prison ya, dinaa tàggale seen bopp ak seen baat te dootuma seetati dara sama diggante ak yéen. Saajo mu ndaw, xawma ndaxam yaa ngi may dégg ci biir dex gi am déggoo ma, waaye kàddu yii ma la bàyyeel, bu fekkee yaa ngi may dégg, say boo nga bàyyi ko xel bu baax, ndax lii ma wax tey duma ci jug. Bisub tey bu dellusee te delloo woo ma sama ndey Aminata, delloo woo ma Masamba sama rakk, sa ndey bii di Kumba nekk ci samay loxo di doomi maam Wolof Njaay, ak sa mag jii di Aadama nekk samay loxo, bu matee bis ba bis ba dellusi te li ma soxla ci yow jotaatuma ci, dinaa leen indi ca péncum dëkku Kàmbaar, tàggale seeni bopp ak seen baat. Ginnaaw Kocc Barma yëkkati kàddu yooyu ba noppi, Saajo mu ndaw fa mu toog ak Yaakaar ci la yónni ab kàddoom, kàddu ga jaar ca ndox ma daldi ñëw ca tefes ga bay tàbbu ca noppi Kocc Barma. Saajo mu ndaw ne ko:
Kocc Barma, Kocc Barma sama mag, àndal ak dal. Dañu naan kat teey Ci ndox lañu koy séentu, waaye nag xam naa ni ci ndit la gën a baax. Sa ndey Aminata moo ngi ci samay loxo, te jàmm képp la nekkee ci samay loxo, te waxtu génnam dafa jotagul, ndax waxtu bii bu génnee loru, waaye saa bu waxtu génnam jotee te du loru, dinaa ko génnee. Masamba nag moom nekkul ci samay loxo. Masamba bi nga am njort moo ngi ci samay loxo. Masamba moo ngi ci loxoy góor ga ca biir montagne bi. Góor ga ca biir montagne ba jiitaloon la yow ak Masamba, workat la, te yéen a ngi ànd ak moom, waaye yàgg-yàgg daf leen di wor. Waxtu bi nag yow yaa ci des. Wor na Masamba ba noppi, ba waxtu bi moo jàpp Masamba di ko fitnaal, tëj ko fu sori ca biir montagne ba. Commencé naa nangu xam-xam bi mu defoon ci Masamba, nangu na yatu xaalis ba. Te noonee mu def Masamba, boo gaawul génn ci ay mbiram, dellu ginnaaw ci li nga nekk, góor ga ca biir montagne ba, fii mu jëm ak Masamba fu ko raw la nara jëm ak yow. Daw nag ca waxtu ba ngay amee tànk.
Ba kàddu ga waxee loolu daldi seey, Kocc Barma taxaw ca tefes ga, déggatul kàddu ga. Ca noonu Kocc Barma mu ndaw ànd ak jaaxle yuuxuwaat na ci turu Saajo ba tàyyi, waaye kenn wuyuwu ko. Kocc Barma ci la tëkkuwaat Saajo mu ndaw, ne ko lii ngay wax yépp sama nopp ndeyjoor la dugg, génn sama nopp càmmoñ, amul dara lu ma ci gëm. Man daal li leer ba leer mooy bisub tey laa la may. Bu dellusee te delloo woo ma sama ndey Aminata, delloo woo ma Masamba, Aadama ak sa ndey Kumba, waxtu bii ñoo ngi ci samay loxo, te dinaa leen taaj ca péncum kàmbaar, tàggali seeni bopp ak seen baat. Naka mu wax loolu, wëlbati aw fasam ànd ak ay dagam, dëgmalaat dëkk ba mu bàyyeekoo, di dëkk boobu di Kàmbaar, di capital ba. Ginnaaw Kocc Barma mu ndaw yëkkati ay kàddoom ba dem, Yaakaar ànd ak jaaxle daldi laaj Saajo mu ndaw ca biir dex ga, ne ko Saajo. Saajo daldi koy xool. Yaakaar ne ko nee naa dama dégg ci say biiri wax nga ne Masamba moo ngi ci loxoy góor ga ca biir montagne bi, te góor gi daf ko tëj ci ab bërëb di ko fitnaal. Saajo mu ndaw ne ko loolu moo am, waaye bëgguma woon nag nga xam ko, ndax xam naa ne boo ko xamee di nga bàyyi li nga war a def, naan da ngay lijjanti Masamba ngir mu génn ca bërëb ba nga nekk. Te lii ñu war a def moo gën a doon farata, ndax Masamba yàgg-yàgg bërëb boobu dina fa génn, waaye nag faaw mu yàgg fa comme meer sawta, ndax àddina man koo yar ba saa bu génnee mu xam fan la war a teg tànkam. Yaakaar ne ko Saajo mu ndaw, wax dëgg Yàlla kontur naa Masamba torop, waaye fitna di tegu ci kawam ma ciy teg sama bët di ko seetaan nekkul lu may man, ndax bu dul dara sama baay am na lum làqee woon Masamba ba ñépp teg ko doomam, jàpp ne mooy ki mu gën a bëgg, ndax moo ko yar ci ay loxoom, moo ko jàngal rëbb, moo ko defal lépp. Te man Yaakaar tànk yi sama baay jëloon, tànk yooyee laa jël. Sama baay kat bu doon moo ngi dund, Masamba nekk ci ay jafe-jafe, dina ko taxawu doog di lijjanti lu muy lijjanti. Ba tax na daal bu ma sañoon nañu arrêté lépp, ma lijjanti Masamba ba mu génn ci loxoy góor gi, wala piccum tan mi ma war a laaj sax ma weccoo ko ak jëmmi Masamba, ñu jox ma Masamba, ma bàyyi fa sama piccu tan. Wax dëgg Yàlla waxtu bi am naa yaraanga te am naa gàcce, ndax bu ma yëgoon Masamba ba mu ñëwee ci man di sàkku ci man ma dimbali ko, génnee ko ci loxoy góor gi ci biir montagne bi, ndax jaaxle gi mu jaaxle woon, ma jàppale ko boobu génne ko ci loxoy góor gi. Ndax loolu bu doon def naa ko te ma defaloon ko ko wàññiwuma dara, xew-xew yii yépp am du am. Doo jël Aminata làq ko, doo am jafe-jafe ak Kocc Barma, te Kocc Barma du jàpp Aadama, du jàpp Kumba mi nekk sa ndey di leen fitnaal ba nekk di leen waaj a rey. Kon lii lépp xew tey du am. Waaye Masamba yaakaar gi mu amoon ci man, man mi ñu tuddee Yaakaar, ma wëlbatiku tas yaakaaram.
Moo waral lii lépp. Waaye lii dina ma gën a yee ba kum manti doon ci àddina ak nu manti mel ak lu ma mën a jëflante ak moom, bu demee ba yaakaar ci man, man Yaakaar, dinaa ko jàppale te Yàlla rekk tax. Ndax xam naa ni ma jàppale ko mooy nekk li gën a oyof ci man, ndax bu ma ko jàppalewul, ñàkk a jàppale ba ëllëg la muy juri lu diis lay doon ci man te faw ma dox ko. Sadio mu ndaw ne ko: Yaakaar, loolu lépp dëgg la, te it ànd naa ci ak yow, waaye dafa am lu ko war a jiitu. Nañu matale lii ñu yëkkati ba noppi, doxal mission bi ba mu mat sëkk ci sa diggante ak góor gi ci biir montagne bi, muy meer Sawta. Buñ ko soppee mu nekk Aminata ba noppi, ba ñu waxtaan ak moom, ma tënk am xelam ba lépp lu ñu bëgg ci moom moom lay def, ba loolu lépp jàll ba mu nekkal ñu ca biir montagne ba. Bu boobaa dina gën a yomb ngir nga lijjanti Masamba fañ ko tëj, mu libéré wu génn nekk ci jàmm. Saa bu génnee nag, yoon boo xalaat ngir dimbali ko ba mu génn ci loxoy góor gi ci montagne bi, ak yoon boo xalaat ngir génnee ci Kocc Barma mu ndaw ba mu génn ci loxoy góor gi ci biir montagne bi, ñu doog di matale yoon boobu. Waaye yoon yooyu yépp, yoon bi ko war a lal moo ngi war a jaaree ci meer Sawta mi ñu war a soppi Aminata, mu nekk sunu ndaw bu ñuy nekkal ca biir montagne ba, ca góor ga ca montagne ba. Yaakaar ne ko: Déggoo naa ak yow Sadio mu ndaw. Segam yaa fi nekkal sunu maam Sadio, dondu sunu maam Sadio, dinaa dégg say ndigal comme ni sunu baay Famara déggee woon ndigalu sunu maam Sadio. Li nga wax kem ni ma ko waxee noonee laa koy defee. Noonu la Sadio mu ndaw wéyale ab liggéeyam ca meer Sawta, di jat ay jatam ngir tourner xelu meer Sawta ba meer Sawta saa bu yeewoo lañu bëgg ci moom mooy am. Waaye lépp lu góor gi ci montagne bi bëggoon ci meer Sawta ba taxoon mu tekki ko boole ko ak Yaakaar, loolee du am. Ca biir dëkk boobu di wuyoo ci turu Kàmbaar, Kocc Barma mu ndaw ginnaaw mu àgg ca bis boobu ak ay xalaat, wax ya Sadio dugal ci boppam ne ko góor gi ci montagne bi yéen a ngi ànd ak moom, waaye yàgg-yàgg da leen di wor, te Masamba mi ngi may laaj nga toog ay weer gisoo ko, nga teg ne moo ngi ci samay loxo ba nga jàpp sama ndey di waaj ngir rey ko. Masamba moomu nekkul samay loxo, moo ngi ci loxo yi góor ga ca biir montagne ba. Wax jooju nekk wax ju dugg ci biir yaramam, nekk wax joo xam ne dafay mel ne courant buy maas ci biir xolam, muy gëm ne lii Sadio wax kat mooy dëgg. Masamba, est-ce que nekkul góor gi dafa commencé indi ay tànki wor ba wor Masamba di ko fitnaal? Ndax Sadio ak ni mu bëree xam-xam ak ni mu xamee ne mënuma àgg ci moom, bu doon moo yor Masamba dina taxaw carrément ne ma moo yor Masamba. Waaye segam Sadio moo nangoo taxaw ki gën a foor ci man muy sama ndey, mu ne moo ko yore, waaye sama rakk bi nga xam ne fi ma teg sama ndey sax teguma ko fa, mu xamal ma ne nekkul ci ay loxoom. Kon lii Sadio wax mooy dëgg, ndax bu amoon bu muy nëbbu day nëbbu sama ndey ne moo yor Masamba, waaye segam dafa aakimoo sama ndey ne moo ko yor te moo gën a foor ci man. Waaye mu wax ne Masamba moom nekkul ci ay loxoom, moo ngi ci loxoy góor ga ci biir montagne ba. Kon lii Sadio wax lu jara gëstu la. Loolee tax na Masamba woo lenn ci ay dagam waxtaan ak ñoom, comme que waxtu boobu amul ku mu bàyyi ca nguur ga, mu xool kenn ca njiital dag ya, jël nguur ga teg ko ci ab loxoom. Noonu la tàggatoo ak ay dagam, jël nguuram ga teg ko ci benn loxo dag ngir mu seereel ko nguur bi, tàggu ko ab tukki ne ko tukki bii nag jërul waa dëkk bi ñu bari du ko yëg. Tukki bi tam xam naa ne dinaa ci xaw a yàgg tuuti ndax bërëb ba ma jëm dafa xaw a sori. Noonu la tàggatoo ak kamu jox nguur ga ca dëkku Kàmbaar, ndax waxtu boobu Masamba mi mu laan dénk nguur ga nekkul ca dëkk ba. Kocc Barma mu ndaw noonu la jëlee ak dundam def ko ci ab fasam, war ci fasam ànd moom cundung àndul ak kenn. Noonu la jëlee ab yoonam wutali ca montagne ba.
Man ma doon jaamukatu xërëm ci kaw suuf, bu loolee naree am, ma màndal suuf si sama deret. Ma màndal suuf si sama deret. Yéen sama waa dëkk, liy jot jot na ginnaaw dee. Abdallah mi akub ñoñam, bu ñu seetaane ñu lawal seen diine ji, du baax ci sunu xërëm yi. Man nag noppi naa ngir jaay Abdallah sama bakkan ngir arrêté diineam ji nara yàq sunu xërëm yi ëllëg. Tey jii bala ma tëdd ci ab lal, dinaa fexe nu ma tàqalee boppu Abdallah ak baatam. Dinaa fexe nu ma tàqalee boppu Abdallah ak baatam.
Waaye li jaam bi bëgg ak li Yàlla dogal bu ñu dajee, li Yàlla dogal mooy am, li jaam bi bëgg faaw dafay naxasaay. Waaw, ndax boobee xare yéeney Sangomar moo nekkoon jaay doole Abdallah ba tàggali boppam ak baatam. Te loolee sax la xel gënoon a nangu ca xare ba, ndax boobu Sangomar moo ngi àndoon ci lu tolloog 1500 dag, di 1500 personnes, te Abdallah moo ngi àndoon ak 777 nit di 777 personnes. Waaye nag Yàlla sunu boroom, ndam li ci loxo Abdallah la ko teg. Ba tax na xare boobu Abdallah moo tàqale boppu Sangomar ak baatam, am ndam lu rëy ci kaw Sangomar ak ay dagam ñi jugoon ngir song ko ngir faat bakkanam. Waaye xare boobu mooy jëmbat fitna bu kenn mënatul fay ca tund boobu di tund Bukki.
Man Yaalamin, man Yaalamin doomi Sangomar, sëtu maam Sangomar ma ca dex ga, bala ma amati jàmm ci kaw suuf, dama fayee ko sama deretu baay ci Abdallah. Abdallah mi tàggale sama boppu baay ak baatam, dina ma fay ba wis ma. Dinaa ko songu xare, rey leen benn par benn, naxasal seen diine jooju ñu yëkkati ngir suufeel xërëm yi ñuy jaamu, jëlee seen diine boobu ci tund Bukki, xeex ko comme ni ko sama baay doon xeexee ba tayle ci bakkanam. Abdallah, waajal ak say mbokk, ndax man Yaalamin doomi Sangomar dinga ma fay ba wis ma.
Waaw, dina ko fay bor bi, ndax Yaalamin doomi Sangomar dina songu Abdallah xare bu mag, te ci xare boobee ci lay tàggale boppu Abdallah ak baatam. Ca tund Bukki, mboolem kuy jullit ñàkk nga yaakaar ci sa bopp, ñàkk nga yaakaar ci diine islaam, ndax jàmbaar ja gënoon a mag teewoon drapeau islam ca kaw ñàkk na bakkanam ca boobule xare, muy jëmm jooju di Abdallah. Waaye bi ñépp ñàkkee yaakaar ca diiney islaam, kenn ñemewul taxaw ca kanam porte drapeau bi, ba ci Ousseynou mi nga xam ne mooy rakki Abdallah, te Abdallah dénku ko nguur ga laata muy génn àddina, kenn ñemewuta taxaw ca kanam ngir protéger diiney islaam. Ca waxtu boobu ku kenn xalaatul woon ci ak mbetteel noppi ngir taxaw ca kanam, taxaw taxawaayu Abdallah, protéger diiney islaam ba kenn du ko mën a jëlee ca tund Bukki. Kooku nag moo nekkoon taawu Abdallah. Waaye lu tax ak jiitoom yéem ñépp te jaaxal leen, kooku jigéen la te it xale la, di wuyoo ci turu Sumayya. Sumayya taxaw taxawaayu baayam, noppi ngir doon jigéen ju man góor, ba Yàlla min doomi Sangomar la mu bëgg ca tund Bukki mu bañ koo am.
Man mii di Sumayya doomi Abdallah, lu mu jaraloon Yàlla min ba mu rey sama baay Abdallah, dina ma jaral lu ko raw ba ma tàggali bopp Yàlla min ak baatam. Waa tund Bukki, doonoo leen sax ay bukki, dangeen di doon doon lu ay bukki. Duma fàtte mukk Ba ma lewoo sama baay ci samay loxo ci waxtu bi muy sukuraat, kàddu ya ma mujjee dénk.
Sumaya sama doom, Sumaya sama doom, yow ak sa rakk Omar, dénk naa leen Yàlla. Sama rakk bii di Ousseynou, laata may ñëw ci xare bi, sama nguur gi ma ko dénk, waxtaan naa ci ak moom ngir bu ma faatoo ci xare bi. Waxtaan naa ak sama rakku Ousseynou ngir ëllëg boo leen mënee dara, mu jox leen nguur gi, jox leen alal ji, ngeen xool fi ma laan teg sama tànk, ngeen teg fa seen tànk. Sumaya, dénk naa leen Yàlla.
Ay saa baay, bul wax loolu. Saa baay, mënu goo dem. Saa baay, boo demee, diine islaam ji, ana kan moo koy protéger ci tund bi? Xam nga ne amul benn jàmbaar bu ñemee taxaw dëggal boppam, protéger diine bi comme ni nga ko protéger woon. Saa baay, mënoo dem, ndax boo demee diine ji dina réer te dina naxasaay.
Sumaya, Yàlla dénkuma taaw bu góor bu ma wuutu, waaye dénk na ma taaw bu jigéen bu ma am yaakaar ne mën na ma wuutu. Sumaya, bàyyi naa la ginnaaw, bàyyi la ak lépp, teg lépp sa loxo. Fexeel nga taxaw dëgër, jéema doon jigéen ji man góor. Sumaya, yaa juddoo ci tund bukki, nekk ci ay biiru bukki. Boo bëggee mucc ci bukki yi, dangay nangoo doon bukki. Lu ko moy, bukki yi def la bëy reeree la. Sumaya, bàyyi naa sama ginnaaw ci say loxo. Bàyyi naa sama ginnaaw ci say loxo.
Ay baay, ay baay, bul dem. Ay baay, saa baay, bul dem, saa baay, baay. Man maa ngi tudd Mata, di seexu Mati mi yar Yaalamin. Man mii di Mata, maay yaayu Yaalamin. Waaye nag waxtu bi Yaalamin di nàmp ak ay xew-xew yu xewoon taxoon benn bis ma jëloon Yaalamin dénk ko Mati mi nekk sama seexandoo, demoon am lu may lijjanti. Waaye sama dem boobu nekkoon dem bu ak wàññeekoom di jafe. Ba waxtu bi may wàññeeku, ay at yu baree bari weesu na, ba sama doom jooju di Yaalamin màgg fi ba jiite fi ak nguur, am lu tollu ci 27 at. Waaye sama rakk boobu di Mati, nguur gi nga xam ne sama doom Yaalamin yor na ko ak fi Yaalamin tollu ci waxtu bi, mu bañ koo perte, tax na mu jaxase ko ak man mi ko ko dénkoon, wax ni dama ko abandonné, bëgguma ko woon, dem ay at yu bari bàyyi ko fi, ba Yaalamin man mii di ndeyam képp lay bañ a gis. Sama rakk boobu def ma jukkoy bukki dëggantaan, waaye lum ko jaral ngir mu féete ak sama doom, jaral na ma lu ko raw ngir ma récupérer waat sama doom bi ma ko dénkoon ci waxtu bi mu nekkee xale bu ndaw. Waaw, li mu wax dëgg la. Man maa ngi tudd Mati, maay seexandoo Mata mi nekk yaayu Yaalamin. Mu dénk ma doomam bi doomam toll ci nàmp. Mu dem lu mat ay ati ati at ba doomam màgg fi ba nekk buur, mu bëgg a ñëw jëlaat doomam ci samay loxo. Man loolee duma ko masa nangu. Ñàkk a nangu gi nag nekkul ne dama bëgg Yaalamin, déedéet. Nam maa ko yar, waaye ni ma bañee ndeyam Mata noonu laa ko bañee, ndax kenn du bañ ginaar di bëgg ay cuujam. Ndeyam Mata di sama seexandoo, mboolem lu Yàlla sàkk moom laa ci gën a bañ. Li tax ma bañ ko nag histoire la ci biir histoire bi, amaana di ngeen ko xam ci biir histoire bi. Waaye Yaalamin li nekk sama yéene ci moom ba tax ma tàggale ko ak ndeyam, bëgguma ndeyam jege ko. Am naa sama doomu bopp, am naa benn doom bu góor. Sama doom bu góor boobu nag lay wutal yoon, xool nu ma jaaree ba Yaalamin mi nekk ci nguur gi, ma wàccee ko nguurug baayam, yéegal ci sama doom bu góor boobu mu jiite nguur gi. Te loolu lu mu jar dama koy def. Sama doom boobu di Keeba moo nekk ab jegeñaaleem, waaye lu mu jar ngir ma jëlee fi Yaalamin, sama doom Keeba falu buur, dinaa ko def. Jaral na ma sax ma faat bakkanu Yaalamin.
Ndax man Mati mënuma bokk ak Mata ndey ak baay, ñu nekk ay seex, tey doomam di nekk buur, man sama doom di nekk jegeñaaleem. Ba tax na Yàlla min maa ngi mel ne ku la bëgg, waaye maay ki la gën a bañ yow ak sa ndey. Te du yàgg dara, sama doom jii di Keeba dinaa fuqati nguur gi ci say loxo, teg ko ci loxoom.
Man maay Omar, nekk doomi Abdallah, nekk rakk ci Sumaya. Waaye sama rakku baay bii di sama baay bu ndaw di wuyoo ci turu Useynu, li mu bëgg ci sama nguuru baay gi duma ko nangu benn yoon. Ndax saa baay bi mu koy dénk nguur gi da ko waxoon bu ñu màggee ba man mu jox ñu nguur gi ndax sunu nguur la. Waaye moom yorul nguur gi normal, di noos ci nguur gi, di nguuru, di lekk ci alal ji, te toppatoowul benn yoon li sama baay daan toppatoo. Bu yemoon ci loolu mu neex, waaye nguur gi ko sama baay dénkoon wax ne bu ñu màggee mu jox ñu ko, nee na nguur gi da ciy toog ba doyal, te saa bu deewee wuute doomi boppam yi mu jur ñooy dondu sama nguuru baay gi ko saa baay dénkoon. Sama rakku baay bii di Useynu dafa commencé indi ay wor jikkoy bukki ci sama nguuru baay gi, waaye segam dafa nangoo doon bukki daas ay bëñam. Dinaa ko wan ne bukki bu toll ci diggu ndawam du moroomu màggitum bukki bu nekk ci mujjanteelu jamonoom. Lum ko jaral ngir fuqati sama nguuru baay gi, dina ma jaral lu ko raw ngir ma récupéré waat sunu nguuru baay gi. Ousseynou, lenn laa la bëgg a xamal mooy nga maanu ci li may lijjanti. Boo ma mënta dooleel ngir ma jëlee fi diiney islaam bi nekk ci seen côté bi, nga maanu ci sama liggéey. Gis nga boo ci waxee lu tolloog tarafatal ay ni, yow xam nga, man xam naa. Ndax njabootuk Abdallah bu ñu xamee ni nga def sa mag Abdallah, ñoom ñooy tàggali sa bopp ak sa baat. Noppee la war, kon noppil. Yàlla min man lay jaay jukkoy bukki. Du yàgg dara dinaa la won jukkoy bukki ba nga xam kan mooy Ousseynou. Te bu ma la wanee sama bopp ba noppi, foo dégg turub Ousseynou dinga simmi say dàll, mar say tànk, ndax bañ ma fekk la fa. Yàlla min, Yàlla min.
Ca biir tund bukki am na lu mat juróomi buur yu jiite ay dëkk te wuute loolu ay dëkk yu ñu dëkk. Amoon cofeel gu tar ci xale boobu di Sumaya di doomi Abdallah. Seen cofeel googu taxoon na ñu laan ko xëccoo ngir bëgg koo takk, te ca xëccoo boobu ku ci nekk daan na ci wane sa bopp ba daan jur ay xare yu mag ca tund ba. Sumaya ak la mu làmbooloon jaraloon buur bu nekk lu ne, ba taxoon na jot ci Sumaya nekkoon na luy jafe. Waaye waxtu boobu Sumaya gis-gisam kenn rekk la woon, te benn mébét képp la amoon ci jëmm jooju.
Man Sumaya Ibnu Abdallah, bala ma am li ma gën a neex ci àddina, dama faat bakkanu ki ma gën a bañ, ki ma gën a bañ ci àddina, muy Yàlla min. Yàlla min, muy neex wala muy naqari, dinga ma fay sama deretu baay. Te man Sumaya bu ma la ko waxee rekk war nga maa gëm.
Man Yàlla min, li ma gën a neex ci sama àddina, Abdallah mi rey sama baay ba noppi ma dem xare ak moom fayee ko sama deretu baay. Waaye bala maa gën a am bànneex, Sumaya mi nga xam ne man képp lay bañ a gis, man la gën a bañ ci mboolem lu Yàlla sàkk. Ma bokk ci làng gi, bokk ci buur yi koy xëccoo, forcé ko, takku ko jabar, di sëy ak moom, man mi rey baayam Abdallah, muy xëy di ma teg ay bëtam te du man ci man dara. Te loolee bala maa am jàmm dinaa ko def man Yàlla min.
Man yaa Lamin ak sama njaboot gëmuñu kenn, yaakaaruñu kenn ku dul Sangomar. Te man yaa Lamin, liggéey bi fi sama baay tàmbali woon dinaa ko continuer ba mu mat sëkk. Forsu ci muy neex waa tund bi wala mu leen di naqari, waa tund bii di tund bukki ñépp dinañu gëm Sangomar, yaakaar ko, di ko jaamu comme na mu waree. Lu ko moy ma songu leen xare, tàqale seen bopp ak seen baat. Ndaw si ma gën a bañ ci àddina ndax li ma rey baayam Abdallah, man maay ki lay génnee ci diine bi nga nekk, forcé la takk la nga nekk sama jabar, ma dugal la ci sama diine. Man mi rey sa baay, ngay sëy ak man, di fanaan ak man, di xëy di jàkkaarloo ak man waxtu bu nekk, te doo man ci sama jëmm ji dara.
Ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammadan rasulillah. Man Sumaya ak sama waa dëkk duñu masa jaamooti kaneen, duñu masa yaakaar kaneen ku dul yaa Allah, yaa sal jalaali wal ikram.
Tundu Bukki, histoire bu doy waar bu leen seen bi di Sun Production war a indil ci 2026 bi. Bu fekkee ni abonné goo ci chaîne bi, abonné wul gaaw nga toog xaar série bi, dinañ ko tàmbali ci lu yàggatul dara insha Allahu rabbi. Ñoo ngi leen di jox dig daje baneen yoon ci épisode 1 bi, du yàgg dara, ak série bi di wuyoo ci turub Tundu Bukki. Ginnaaw 3 fan jàll ca tund ba, góor ga ca montagne ba toogoon ci biirub montagne am ba yàgg, jekki-jekki ñaari jëmm na jameex ci kanamam. Bi mu xippee ay bëtam xool xoolaat, mu jàkkaarloo ak Yaakaar mi mu yónni woon Aminata. Mu jàpp ci benn loxo, waaye loxo ba mu jàpp, ba ko góor gi xoolee xoolaat ko, gis ne kii ko Yaakaar indil kat Aminata la. Góor gi ànd ak jaaxle, ndax loolu mësu koo gëm, mësul gëm ne Yaakaar mi mu yónni woon Aminata dina ko indil Aminata. Moo taxoon mu tegoon ay pexe jaaree ko ci Mère Sawta ngir libérer Mère Sawta mu ànd ak Yaakaar, ndax boobu fekkoon na mu waxtaan ak Mère Sawta ngir Mère Sawta bu demee ca biir dex ga xam jat ba fay dugg, xam jat ba fay génn, jaxasoog ñoom ba miin leen, fexe nu mu jotee ci Aminata ba rocceeku nànk indil ko góor gi. Góor gi Mère Sawta la doon séentu ngir mu indil ko Aminata, waaye séentuwul woon Yaakaar benn yoon ngir mu indil ko Aminata. Ca noonu Yaakaar daldi jël kàddu ne ko: kilifa gi ci montagne bi, sa yónneen doxal naal ko ba mu mat sëkk. Aminata yaay Kocc Barma mu ndaw ak Masamba, moom nga ma yónni woon ngir ma jëlil la ko ca biir dexu Maam Sadio, indil la ko ci biir montagne bi. Aminata mi ngi ma yónni woon moo ngi nii. Góor gi ci montagne bi sewal ay bëtam, jëfandikoo xam-xamam, xoolaat Aminata, xoolaat Yaakaar, waaye li mu gis, kii taxaw Aminata yaayu Masamba la, kiy jàpp ci loxoom indi ko Yaakaar mi mu yónni woon la. Góor gi daal ne: waa lii naka la mën a nekkee? Yaakaar, yow yaa jàpp sa jabaru baay indi ko ngir tey la ko ak man, te nga xam bu baax li ma bëgg ci moom ak yow li nekk sa mission ci tund bi. Yaakaar daal di muñ ne ko: kilifa gi, xam naa ne du yomb nga gëm ma, waaye nee naa la bii yoon jàmm laa woote sama diggante ak yow. Wooteetuma naxante, wooteetuma di wax di war say kàddu. Man maa fi ñëwoon wax la dama bëgg a jot ci piccu tan, nga ne ngir nga jox ma piccu tan il faut que ma jëlil la Aminata ca dexu Maam Sadio. Yónni bi nga ma yónni woon nag matale naa ko ba mu mat sëkk te amul benn naxante. Aminata nga ma yónni woon.
Def naa samay pexe ci 3 fan ba jëlil naa la Aminata ca dexu maam Sadio, ca loxoy Sadio mu ndaw, indil la ko ci sa biir montagne bi. Man nag sama jaam wàcc na. Waxtu bi sama piccu tan képp laa soxla nga jox ma ko ngir ma wéyal sama yoon. Lii nag bu taxul nga xam ne indi naa jàmm sama diggante ak yow te wooteetuma fitna sama diggante ak yow, dara du taxaati ci àddina nga wóolu ma wala nga jox ma yaakaar. Góor gi ci montagne bi ne cell, xool Yaakaar, xoolaat Aminata, ne ko: "Ah, wax dëgg de, am naa mbetteel bu rëy, te lii nga def kat, indil ma Aminata mi nga xam ne yónni woon naa la ko, waaye tegoon ay pexe ci suuf, ndax mosuma yaakaar ni dinga ma indil Aminata. Pexe yooyu nag, comme que jàmm nga woote, du jar ma la koy wax, ndax man jàmm laa bëgg am ak yow, ndax bu ma sañoon man mi gën a mag ci tund bi, ëpp xam-xam ci tund bi, yow xale bi ëpp xel, sab yoon gën a leer, ma nekk ki lay gunge. Waaye lenn rekk ma jaaxal, muy man ak yow bokkuñu yoon. Segam nag woote nga jàmm, te jàmm ji firndeel nga ko tey, ndax ki ma yaakaaroon ne dooma ko indil ba taxoon ma teg yeneen pexe ci suuf, indil nga ma ko mu jaar ci say loxo. Jàmm joojee dinaa ko gëm te dinaa ko jéem a sàmm, ànd ak yow ba xam man ak yow kan mooy fekk ji moroom ji ci yoon bi mu nekk." Yaakaar ne ko: "Kilifa ak montagne bi, li nga wax lépp dëgg la, waaye loolu lépp bala ñu cee wax dafa am waxtu. Li am waxtu, waxtu bii mooy sama diggante ak yow ci li nga ma santoon ak li nga ma diggoon. Li nga ma sant defal naa la ko, indil naa la Aminata, delloo ma sama piccu tan. Dafa am lu ma war lu bari lu nekk ci biti di ma xaar, te jot ci piccu tan moo tere ma dem doxi ko." Góor ga ca montagne ba ne ko: "Léegi ana meer Sawta mi ma la booleeloon? Meer Sawta bi nga ma laajoon jat ba ngir ànd ak moom mu dooleel la, lan moo tax àndoo ak moom ngeen indi Aminata?" Yaakaar daldi muuñ, xalam am xelam ngir jaaree ci laaj boobu mën a jaxase góor gi ci montagne bi ak meer Sawta. Yaakaar daal ne ko: "Góor gi, meer Sawta moomu yow yaa ko jàpp, waaye jàpp la, ab workat la, ndax meer Sawta bi ñu àndee ngir jëli Aminata, ba ñu demee ba ci dexu maam Sadio, waxtaan na ak man. Meer Sawta, ni nga tegee ay pexe ci moom ak la nga waxtaanoon ak moom laataa ma lay wax nga libéré ko, ba nga koy libéré muy ànd ak man, meer Sawta wax na ma lépp ngir wor la. Lépp la ma wax. Wax na ma li ngeen waxtaan, li nga nar ci man, ak boole gi nga ko boole ngir mu ànd ak man, pexe yang ca lal ngir mu xam jat bay dugg ca biir dex ba ak jat bay génn ba sàccal la Aminata indil la ko. Loolee lépp nga tegoon ak meer Sawta, meer Sawta wax na ma ko benn par benn ngir wor la ànd ak man, ndax nee na ku ànd ak man dina mucc. Waaye man segam waxtu bi nekkuma ci ay wor, tax na loolu mu ma wax ànduma ci ak moom. Ma ne ko man góor gi ci montagne bi joxante naa ak moom samay kàddu, Aminata mi ma yónni dinaa ko ko jëlal yóbbul ko ko ca montagne ba. Meer Sawta nag problème ba ma am ak Sadio ca biir ndox ma, man ak Sadio xaw a jàppante ak li ma ànd ak yow bàyyi ko ànduma ak moom, tax mu mere ma ba ànd ak Sadio. Waaye jëflante naa ak ñoom ci sama xam-xam ba jël Aminata mi nga soxla woon indil la ko. Meer Sawta mi nga yebaloon ngir mu ànd ak man doon teg ay pexe ñeel sama jëmm ji, meer Sawta moomu wor na la ba des na ci biir dexu maam Sadio, ndax xam na ne saa bu fa génnee nga lor ko. Noonu góor gi ci montagne bi ànd ak yéemu ne meer Sawta xam gi ma xam ne ak workat la, xam ne warom gi du ci mas a jóg, moo tax lii ma ko santoon ci yow lim la wax dëgg gu wér la, ndax laloon naa ay pexe, waaye ngor gi nga doxal mu wax la pexe yi taxul nga ànd ak moom, waaye nga sàmm say kàddu ba la ma la yónni nga defal ma ko ca anam ba mu waree. Loolu gën naa firndeel ni yaa ngi woote jàmm sama diggante ak yow, te bëgg nga jàmm sunu diggante, te bëggoo ay worante amati sunu diggante. Waaye meer Sawta lam la waxoon yépp maa ko wax. Segam nag lii lépp meer Sawta wax na la ko, teewul nga jàpp li nga jàpp, defal ma li ma bëgg, doo ma gën a gore. Dinaa la delloo sa piccu tan, te ni nga fas yéene ànd ak man dinaa àndee ak yow noonu. Meer Sawta nag dafa baax rek njëkk maa wor, te dafa xam ne bu ma teelu ta wor yàgg yàgg man dama koy wor, ndax dama doon xaar li ma ko yónni woon mat.
Ki ma ko yónni woon muy Aminata mii nga ma indil, mu lijjanti ba indil ma ko. Bu ko indi woon bis ba mu ko indi, meer Sawta du fanaan. Bis boobu lay tàggali boppam ak baatam, ma sàkkal ko pexe rey ko, ndax xam naa ne workat la bu nekk sunu biir, te bu ma ko bàyyee rek toog di ko seetaan, li yàq sama nguur gi mën na jóge ci ay loxoom. Ba tax na meer Sawta li ma ko yónni woon bu ma ci warut woon, bu demee ba indil ma ko, man mii di góor gi ci montagne bi, man maa koy wor, ndax dama doon xaar mu ñëw rek ma tàggali boppam ak baatam. Noonu Yaakaar daal di siggiwaat xool góor gi, ne ko nag segam lépp mat na te awma toogaay, est-ce que doo libéré piccu tan nga jox ma ko ma ànd ak moom te wéyal sama yoon? Ca noonu góor ga ca montagne ba daldi jat ay jatam, ëf ko ci benn bërëb, bërëb boobu daldi ibbeeku, piccu tan daldi génne ca biir bërëb boobu, naaw ay xel taxaw ci ay mbagu Yaakaar. Xale boobu di Yaakaar nekkul sax di taxaw ak di xaar ba piccu tan taxawee ci ay mbaggam. Ci saasi la tàggatoo ak góor gi ngir génn montagne ba, ndax bañ na góor gi saasi jikko bay jëlaat piccu tan wala mu koy indil fitna. Góor gi ci montagne bi naka Yaakaar tàggatoo ak moom ba seey dem ab yoonam, ci la reetaan xàqataay ay xàqataay yu méttee metti ca biir montagne ba. Ca waxtu boobu Aminata moo ngi jooy ay jooy yu metti ak di wax góor gi mu baal ko te delloowaat ko ci ak njabootam. Góor gi ci la jat ay jatam, am ay mbindeef yu génn jàpp Aminata daldi koy dugal ci bërëb ba nga xam ne ba mu jatee ay jatam moo ibbeeku, piccu tan ba génn fa, mu dugal foofu Aminata daldi ko fay tëj ngir nag mën a matal ay pexeem ci diggante Aminata moomu ak Masamba. Góor ga ca montagne ba di reetaan ay reetaan yu metti, reetaan yu tëw a arrêté ginnaaw bi Yaakaar demee ab yoonam. Bi mu reetaanee ba yàgg, mu noppi ay reetaanam daldi wax kàddu yi.
Yaakaar, yaa ngi woote jàmm sama digganteeg yow. Ba meer Sawta ma ma yabaloon ci yow, la ma ko waxoon yépp wax na la ko. Waxtu bii nag gëm naa ne soxla nga jàmm. Xawma ndaxam nag dama laa sonal, xawma ba tey danga nekk ci ay pexe. Waaye segam def naa samay pexe ba nga indil ma Aminata. Man moom waxoon naa li ma bëgg ci yow dinaa ko am, waaye yow li nga bëgg ci man doo ko masa am. Naam bett nga ma torop, ndax yaakaaruma woon dig ma indil Aminata. Naam yaa ngi sàmm ngor, sàmm say kàddu. Waaye man góor gi ci montagne bi wor naa samay kàddu bu yàgg te yëgoo ko. Ndax kooku nga àndal teg ko piccu tan bi nga laan àndal, mënoo muus, mënoo bari xam-xam ba xam kooku kan la. Saa boo koy xool piccu tan bi nga laan àndal képp ngay gis. Waaye kooku jegewul sax bay nekk piccu tan. Te bu ma paree samay pexe jaaree ko ci moom ba noppi, baneen Yaakaar lañuy wax, waaye nekkatul sa jëmm ji.
Ba góor gi ci montagne bi waxee kàddu yooyu ba noppi, ci la reetaan ay reetaan yu metti ànd ak mbégte, mel ne ku nekk ci yoonu ndam. Ndax góor gi ci montagne bi, picc moomu mu boole ak Yaakaar bokkul ak piccu tan bi Yaakaar soxla woon, te yaakaar ne moom la ko góor gi delloo. Waaye góor gi ci montagne bi moo ngi reetaan musibaam, ndax moom it lu mu xamul kooku ñu ko wan présenté ko ko mu teg ko Aminata. Mère Sawta mim loon jëw naan bu ko doxaloon mission bi ba noppi daf koy rey, jëmm jooju du Aminata, waaye mère Sawta moo soppi jëmmam, yore melokaanu Aminata, taxaw taxawaayu Aminata. Sadio jëfandikoo ay jat ba kenn du xam ne kii mère Sawta la, ngir mu présenté wu ci kanamu góor gi ngir mën a matal ay pexe yoo xam ne Yaakaar ak Sadio ñoo koy teg mu ñeel góor gi. Góor ga ca montagne ba ak Yaakaar ba tey ci seen naxante ba, ku nekk jàpp nga ne waxtu bi yaay kiy nax sa moroom te yaa nekk ci yoonu ndam.
Ca noonu xale boobu di Yaakaar, ginnaaw mu génnoon ca montagne ba, moom it noonu la jëlee woon ab yoonam ngir gën a dugg ci biir àll bi, waxtaan ak piccu tan. Bu ko defee mu jariñoo ay jatam, jóge ca bërëb boobu dem ci àllu Kawteef ngir mën a ànd ak piccu tan ci dëkk boobu di Kawteef, mën a matal ay pexem ca biir dëkk ba. Waaye Yaakaar, ba mu jëlee woon ab yoonam ginnaaw mu génn ca montagne ba di gën a dugg ci biir àll bi jege ak montagne ba, ci la dox ba yàgg daje ak benn fas buy daw ay xel, poussière ba di jug, fas wa di daw mel ne lu jub montagne ba. Xale boobu di Yaakaar ànd ak jaaxle ci fas bi mu gis ci bërëb boobu, mu jël yoon bi nga xam ne moo jëm ca montagne ba, te foofu nit du fa dox ku dul danga am ak góor gi contrat. Waaye ka nekk ca kaw fas wa tam moo ngi gis ab xale buy dox di ñëw, mel ne ku jóge ca montagne ba. Mu ànd ak jaaxle ci xale bi kan la ak xale bu ndaw bi lan lay def ci montagne bi. Waaye ba ñuy dox di gën a jege ba gën a jege, ci la xale boobu di Yaakaar xool jëmm ja nekk ca kaw fas wa, seet kanam gi, seetantal ko, xar kanam gi jox ko xar kanamu Kocc Barma magam, taawu baayam. Waaye Kocc Barma ma ca kaw fas wa, ba mu gënee jege Yaakaar, xoolaat xar kanam gi, ci la gis ne kii kat Yaakaar la, Yaakaar mi ñu loon xeex ba mu jaral leen ñu ñëw ci góor gi ci montagne bi. Yaakaar moomee kat la jàkkaar lool muy jóge ci biir montagne bi. Xale boobu di Yaakaar àndul ak jaaxle, ndax xam na ne Kocc Barma ak Masamba góor gi moo leen ngemboon, kon Kocc Barma bu fi ñëwee dafay war a ñëw. Waaye nag Kocc Barma moo ànd ak jaaxle ci Yaakaar mi ñu loon xeex ba mu jaral leen moom ak Masamba ñu ñëw ci góor gi ci montagne bi mu ngemb leen, ba noppi muy ñëw ca góor ga daje ak xale boobu di Yaakaar di rakam muy jóge ca montagne ba. Kocc Barma ànd ak jaaxle ci Yaakaar rakkam lan la war a mën a def ci montagne bi, ci góor gi ci biir montagne bi, ba sañ fee dugg génnaat ci jàmm ak salaam, mel ni kuy wëyal ab yoonam. Ñoom ñaar nag ci lañu tase ca diggu yoon ba. Yaakaar taxaw jàkkaarloo ak Kocc Barma ca kaw fas wa, Kocc Barma tam nekk ca kaw fas wa jàkkaarloo ak xale boobu di Yaakaar. Ana yan xew-xew moo nar a xew ci diggante Yaakaar ak Kocc Barma mu ndaw? Sama laaju tey mooy góor gi ci montagne bi, comme que piccu tan bi mu boole ak Yaakaar nekkul piccu tan bi Yaakaar daan àndal, góor gi ci montagne bi kan la soppi piccu tan ba mu nduroo ak piccu tan bi Yaakaar daan àndal, mu boole ko ak Yaakaar ngir mën a am ndam lu rëy ci kaw Yaakaar? Ak Yaakaar ak góor gi ci montagne bi, pexe yi ñu nekk di lal, ban pexe moo ci gën a jub ak kan nga yaakaar ne moo gën a jekku naxante bi te war na mën a am ndam ci kaw moroomam? Dama leen di bàyyi ngeen defal ma seeni xalaat ci commentaire yi. Fii lañu yemale épisode 36 bi, di leen jox dig daje épisode 37 ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.